كليتي معجزة تأخرت وخير خيرات لديك دخرات.
Ñu gis ni Sëriñ Xaadim Gueye, Yàlla dogal na sunu borom defal na ko ci lim ko ci defal ci xasida yi, ba tax na bunt la boo xamante ni si mënees na see jaare jàll nag ci mboolem jànkati xasida yi. Ndax gis nañ bi nga xamee ni Touba Ca Kanam woote woon na fi ab jaayante, Sëriñ Xaadim mii bokk na ci ña fa njëkkoon a ñëw ci jànkati xasida yi, indi fa addiya ju am solo. Waaye damaa jëleel addiya jëm fa indi, waaye ba mu feeñee ñu jël vidéo boobu Touba Ca Kanam tasaare ko, andil na Touba Ca Kanam lu baree bare lu am solo. Loolu ñun xame nañ ko ci bu baax a baax. Moo tax ñu daal di ni loolu bu ñu koy tàmbali dañuy njëkke fii. Buñ ñëwee, donte moom mi ngi woon ci liggéey bi, waaye mu gën a soññiwaat mbokki taalibe yi nga xamante ne xëy na duggaguñ ci woon, wala képp koo xam ne yaa ngi ci woon ci anamu boo ko rombee dagg nga weesu martaba boobu, waaye àgg nag ci martaba yor ay bloc di ko tasaare foo dem, moo xam ci biir dëkk bi la, moo xam biti dëkk bi la, mbokki taalibe ya fa nekk nga soññi leen ci liggéey bi. Ndax loolu mooy li nga xamante ni jàpp nañ ni yéen mën ngeen cee jàppe ci liggéey bi, ni nga xamante ni tailleur yi wax naa leen sàng ni ñuy jàppe ci liggéey Touba Ca Kanam. Waaye yéen itam fexe ba communication bi jàll ba fépp fu murit nekk di yëg ni Touba Ca Kanam war na weeru dee mu dagg ko, te weeru bu dee balaa beneen weer dee dana gis jàngkat bu ko fàttali. Loolu liggéey bu am solo la boo xamante ni am nañ yaakaar ni da ngeen ko mën te dana jural Touba Ca Kanam njariñ.
Touba ca Kanam te kenn waru cee jiitu jànkati xasida yi, kenn waru leen cee ëpp pastéef ak pas-pas. Ñu ñëw fekk si leen fi ngir bokk ak ñoom liggéey bi, wala ñu yaatal leen ci bu baax a baax ngir ñu gën cee may na bay seen waar. Loolu moo sabab jataay bi. Kon nag jataay bi ñu ngi ciy soññ ñëpp, di fàttali mboolem jànkati xasida yi ni leen liggéey bi door na bu yàgg te jot na jàngkati xasida yëpp feeñ ci, fes ci bu baax ngir feeñal ci seeni yéene ak seeni taxawaay. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, dale ko ci sëñ Fallou Ndiaye may sunu kilifa ak mboolem fu jàngkat nekk, sëñ Abdoulaye Seck ak mboolem jàngkati xasida yëpp, ñu ngi leen ci woo ngir ñu tàbbi ci liggéey bi, liggéeyal ci sëñ Touba. Fii ci Touba nag ñenn ci mbooloo mi ñi ngi nii toog, sëñ Bàcci Diop, sëñ Xabaan Ñang, sëñ Xabaan Diop, sëñ Mbàkke Ñang ak sëriñ Ndiaye ak sëñ Modou Niass ak yeneen jëwriñ yi nga xam ne yëpp waroon nañoo teew te am ngànt, waaye ñenn ci mbooloo mi buñ teewee teewaaleel ñëpp ñi ngi nii toog fas yéene tàbbi ci liggéey bi ànd koog mboolem jànkati xaside yëpp. Kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp, di ci yaakaar ñëpp seenu jàpp ci ak seenu jàppale ci. Fas nañ yéene nii ñu ko wanee nii rek noonu la demee. Jël nañ ci juróom-ñetti bolok tàmbalee ko, fas yéene nag di ci ne rek incha allahu ilaa yawmi diini. Yàlla nañ ci daje ngërëmul sëñ Touba ak nangoom ak tawféexi sëñ Touba, yàlla nañ ko ci daje ak moom.
جدلي بالتقديم والتصديق بحرمة المقدم صديق.
كليتي معجزة تأخرت وخير خيرات لديك دخرات.